Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Ak mbégte ak kontaan di leen dalal seen chaîne YouTube. Tey jii rek dañuy ñëwaat ak li nga xamante ni mooy actualité politique bu mujjee xew fii si Sénégal ak si li nga xamante ni mooy inauguration bu stade bu Diamniadio, te ñu jox ko tur si ki nga xamante ni mooy ancien président de la République du Sénégal. Loolu yëpp dañ koy faram-fàccee ak kenn si ki nga xamante ni jamono ji kenn du ko présenté waa Sénégal, muy Oustaz Serigne Abdou Khafor. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Abdou.
Waaw, di leen nuyu sëñ Demba bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci àddina bi di topp DKR 221, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal ñi tëdd ci lal hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla ubbi leen ba duñ ca delluwaat, ñu nekk ci jafe-jafe, yal na Yàlla tegg leen ko, ñi nga xamante ne bii nag ñoo nekk ci dëkk bi, yal na Yàlla kàttanal leen ba lépp loo xamante ne bii sumb nañ ko, suñu borom jàppale leen ci ñu yeggale jàmm ak salaam.
Alors Oustaz, tey jii la 22 février 2022, ñuy inauguré li nga xamante ni mooy stade bu Macky Sall doon defar fee sa Diamniadio. Ñu jox ko turu stade bi, ñu jox ko ki nga xamante ni mooy ancien président de la République du Sénégal, Abdoulaye Wade. Nan nga gisee initiative boobu kii di Macky Sall def?
Waaw, alhamdulilahi, beneen yoon di ñaanaat tamit Yàlla bi ñu kàttanal ñu ñëwaat fii. Wax dëgg Yàlla, beneen numéro boo xam ne ci wàllu actualité la ñu wax. Tey nag dañuy wax naan lu ay di njàmbat la ñuy wax saa su nekk. Tey tamit actualité bi jamono bi, yaakaar naa ne loolu yëpp sport la. Sport nag dafa am lu muy wundu, li ko wund nag muy am na gan bu ñu wala daloo tey. Yàlla def ñu ciblé ci tur muy maître Abdoulaye Wade, ci ne Macky Sall moom la ko tuddee. Waaw, rafet na lool nag, waaye damaa jàpp ne amaana bu ñu dellu tuuti ci ginnaaw, 4 at wala 5 at ci ginnaaw, am na lu fi jotoon a xew. Lu fi jotoon a xew nag, yaakaar naa ni Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo doxoon tànk ci jàmm bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan. Waaye nag damay wax saa su nekk ma ne baay bi nga xam ne yar na la, teete la, def la milliardaire ba tey ji nga nekk président, amaana bañ ko waree delloo njukkal dafa yàgg. Delloo njukkal bi nag duñu ko bañ, parce que moo xam li tax mu def mu del ko delloo njukkal ci ko tuddee stade. Waaye Abdoulaye Wade mérité na leneen lu dul stade, parce que Yàlla suturaal na ko ba am na xam-xamu politique, te aussi tamit Yàlla dafa na ko nekk nañ koo xamante ne bii maanaam avocat la woon bu mu juumoon. Kon bari na yoo xam ne yu fi jot a xew ci kaawu doom jeeg politique yu baree bari, amaana am na lu mu bëgg ci maître Abdoulaye Wade, moo tax mu tuddee ko stade bi nekk Diamniadio. Di ñaan Yàlla tamit ne lépp luñ ci jublu nag, bu fekkee ci jàmm Sénégal waa askanu Sénégal la, Yàlla nañ ko bokk. Waaye bu fekkee ne stratégie la tamit, na xam ne du dem, parce que sénégalais yi, damay wax saa su nekk ma ne ku doon nelaw da nga yeewu. Macky Sall lépp lu mu mën a def rek, am na lu muy wut ëllëg, wala am na ay pion yu muy teg ëllëg. Waaye damay wax ne saa su nekk ma ni moom ci boppam fi mu jaar ak maître Abdoulaye Wade, maanaam yàgg na, moom la faroon premier ministre am. Amaana 2002 bi Sénégal di fuwar ak France, yaakaar naa ni moom moo nekk ci oto bi di jubilé. Kon tey ji bu ñu ñëwee tey ji ba ne ñu ngi ci 2022, 22 février, am na lu muy wund. Lu muy wund nag lan la? Ndax sénégalais dinañ ci gis seen bopp ci stade bi, wala politique la, wala dafa am lu mu bëgg liggéey ak Abdoulaye Wade? Loolu nañ ko bàyyee askanu Sénégal ñu tontu ci. Waaye damay wax saa su nekk ma ne Macky Sall du sëgg fu dara nekkul, lu mu def rek am na lu muy xaar ëllëg.
Kon Oustaz, su ma la déggee bu baax, li nga xamante ni mooy stade boobu tax président de la République du Sénégal Macky Sall tuddee ko kii di Abdoulaye Wade, dafa am carrément lu si séntu moo tax mu tuddee ko.
Waaw, lu mu ci seen, xam nga bu ñu dellu, dama la wax ne bu ñu dellu tuuti ci ginnaaw, wax jowoon jotoon na jib diggante Abdoulaye Wade ak moom ci kaawu kan, ci kaawu Karim Wade, ba ñu génn ko fii, amnistie ko, yóbbu ko fu kenn xamul, ma nga ca biir ara ca naaya. Yaakaar naa ni moo ko teree posé candidat présidentiel yi weesu. Xam nga 2019 yi weesu. Xam nga li tax ma wax la, ma ne la chaque jour que damay jàpp ma ne Macky Sall ba mu waree tuddee Abdoulaye Wade, ba mu ko waree delloo njukkal, dafa weesu.
Léegi Oustaz, si côté boobu, li nga xamante ni mooy aéroport bu Macky Sall tuddee kii di Abdou Diouf, bëggoon na ko tuddee ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade, mais Abdoulaye Wade dafa bañ, parce que moom am na keneen ku ñu ko tuddee. Nee nag bëggul tuddee tur ba pare jëlaat ñu koy changé di ko def ci turam. Kon moom moo bañoon ñu jël turu aéroport bi tuddee ko Abdoulaye Wade.
Waaw, comme que bu fekkente ne bi moom Abdoulaye Wade moo sumboon loolu ci xelam ak xalaatam, mu génn fi dem, Macky Sall daan ko delloo Tuddeewaat ko aéroport Blaise Diagne, day am lu muy wundu lu baree bari. Waaye damay wax saa su nekk lu weesu aéroport bi, ma ne Ablaye Wade li mu liggéey ci carrière Macky Sall waroon na yellu tuddee ko leneen avant stade bi. Stade bi nag baax na parce que liggéey na, wax dëgg Yàlla. Tey tamit jamono ji ñu génn ci, mujj génn ci Coupe d'Afrique bi, ñi ngi am lu ñuy waajal suñu diggante ak équipe bi nga xam ne ñu ngi jongante ak moom fi final bi, te ñu Yàlla may ñu ci ndam. Damay wax saa su nekk niñ ko daloo tey, Yàlla nañ ko daloo le 25 mars ñu nekk Égypte, ñu am suñu ticket qualification. Parce que nag sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, jamono jii nii maanaam seen ndam li ñu nekk, Yàlla bu ko seytaane yàq, Yàlla bu ko mbirum politique yàq. Damay wax saa su nekk ma ne politique, heure bu ci sport duggee rek, sport bi mën na sooxe. Parce que lu ci bëree bëri, bu fekkente ne bi Yàlla dimbali nañu ñun ci boppam, am nañ ci ay joueurs yoo xam ne ay niveau international lañ, Yàlla suturaal ba seen club yi ñu nekk jox nañ leen fa cër, heure bu manqué mu feeñ. Kon ñun lii suñu problème, ñu delloo leen njukkal. Delloo njukkal bi nag, comme président def na premier pas ba defar stade tuddee ko maître Abdoulaye Wade aussi ak ndem si Yàlla Pape Bouba Diop ci versaire yi ak yu demee noonu, maanaam nañ ko daloo jàmm, nañ ko daloo ak ndam. Parce que nag wax dëgg Yàlla jekk na ñu génn ci Coupe d'Afrique bi, Yàlla defal ñu ci ndam, ñu dajewaati Égypte, parce que tamit wax dëgg Yàlla rumeur yaa ngi daw. Kon nañu bañ a bàyyi xel ndam loolu, doonte neex na lool, parce que moom lañ doon xaar ay at, nañ ko bàyyi gannaaw. Am na leneen loo xam ne mi ngi ci suñ kanam. Li ci suñ kanam nag, maanaam nañ ko fullaal. Fullaal bi mooy ñi nga xamante ne bi Yàlla suturaal na leen, ñoom ci boppam ñoo fi war a ñëw tey ji pour dalloo si stade bi. Damay wax saa su nekk ma ni la sport, heure bu ci politique duggee lu bari mën naa sooxe. Bu fekkente ne bi nag ci cadre maître Abdoulaye Wade ak Macky Sall, li ñu war a waxtaan bari na. Parce que li ñu war a waxtaan mooy, damay wax léegi ma ne bi ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou doxee seen diggante yéen ñaar, ñoom ñaar, ba waxtaan am, déggoo am. Waaye itam dafa bari loo xamante ne bi maanaam mën na bañ a yem ci wax rek, mën na bañ a dem yem ci wax. Parce que Macky Sall, boo déggee may la am na li muy waaj muy APR fi mu nekk, damay wax saa su nekk ma ne bu dee caaya la, ñoor gi rocceeku na. Ñoor gi rocceeku na nag, faw mu defaat beneen toogaay boo xamante ne élection législative bi ñu ñëw ak élection présidentielle, foo mu am beneen équipe boo xamante ne bi mën na am yaakaar ni dina am ndam ci ñoom.
Mais est-ce que nekkul lu muy wàcc, nekkul pour amnistier ki nga xamante ni mooy amnistier Karim Wade pour mu ñëw bokk ci élection 2024 yi ñu jub?
Loolu bi mu ko naree sumb yàgg na, parce que sénégalais yi du ñu ay dof. Parce que damay wax saa su nekk ma ne journaliste yi fi nekk tey analyste politique, Yàlla suturaa leen, may leen xam-xam, maanaam ñu xam politique gu Abdoulaye Wade, xam politique gu Senghor, xam politique gu Abdou Diouf, xam politique gu Macky Sall bi fi Yàlla teg nii tey. Maanaam xam nañ ne fu muy mujj da koy amnistie, parce que amnistie bi bu ko defee tey ji bari na loo xamante ni bii dana ko defaraat ci biir parti. Waaye nag bari na loo xamante ni ba léegi Macky Sall, PDS ak PS ak pa APR dër bi la bokkandoo parti, yaakaaruma ko. Waaye nag tey ji li may mën a wax muy tey ji ci wàllu Karim Wade, amnistie ko lëg bëggoon bu yàgg, waaye sénégalais chaque jour comme ñu ngi def ci débat bi, ñu ngi waxtaan ci politique, moo tax mu daw génn. Waaye damay wax saa su nekk ma ne lépp lu mu def am na lu muy xaar ëllëg. Li muy xaar ëllëg nag bu mu bett sénégalais, amnistie Karim Wade mu tey muy suba da koy def. Parce que li tax tey jii mu daal di jël maître Abdoulaye Wade daal di koy duppee stade boobu, maanaam amaana te Abdoulaye Wade lu mu mën a am doom jëkk ko gën a. Heure bu toogee waxtaan ak moom dina ko tegal condition, parce que Abdoulaye Wade màggatum politique la, màggatum politique te xam-xamu politique, stratégie bi muy politiquer bokkut ak Macky Sall. Moo tax loo ko wax lu nekk, maanaam boo ko tegalee stratégie daf lay tegal li mu bëgg. Moo tax ma ni la suba la wala gannaaw suba la, am na sa Karim Wade luy am lay doon. Ndax luy am lay doon, bu ñëwee dina am fi mu tolloon Sénégalais yi, dina leen fa toll wala déet, loolu nañ ko bàyyi ak Sénégalais yi.
Léegi li nga xamante ni mooy amnistie bu Karim Wade, bu ñëwee bu bokk ci élection 2024 yi, lan la mën a jaxase ci li nga xamante ni mooy élection yi par rapport ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko? Bu ñëwee 2024, Karim Wade ñëw, kii di Macky Sall bokk ci li nga xamante ni mooy élection yi, est-ce que du am benn ñagas-ñagas bu mu def ci coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne jamono ji ñoo dominé ci làmbu politique bi?
Yaakaaruma ko de. Gis nga, damay wax saa su nekk, Karim Wade fi mu waroon a ñëwee foofu la ko Macky Sall tëjee. Maanaam gis nga jamono ji, damay wax saa su ne ma ne Yeewu Askan Wi, maanaam groupe bi ñu ne, pour nit daal leen ci yombul. Te groupe bi ñu nekk yëpp nag dañu am koo xamante ni bi moom moo nekk ci kaw, te kooku fi mu nekk nii maanaam Yàlla da koo dimbali tey jii, dafa xam Macky Sall, xam ñooñu Macky Sall.
Muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tey jii bari na ci loo xamante ne bi nee naa chaque jour damay wax saa su nekk ma ne nit ñi nañu bañ a focaliser wu ci waaw bu toogee dana nekk dana def Casamance na déedéet. Ousmane Sonko boo xoolee ci ay interview am, ci ay waxam sax ngay xam ne kii xam na li Sénégalais yi di xaar ci moom, xam na li askanu Sénégal di xaar ci moom. Parce que soo demee chaque jour bu ñuy waxee yoon ne la maa ngi changer système, maa ngi changer, dinañ changer système bi. Léegi it Karim Wade baax na, mën na ñëw su ñëwee tamit, waaye la mu la Ousmane Sonko liggéey, Karim Wade mënu cee yàq lu toll ni tarfatal ay. Parce que tamit boo xoolee tey, boo xoolee PDS, ñi ci nekkoon yëpp déjà ñi ngi ci Yewwi Askan Wi, xaaj bi yëpp ñu ngi ci Yewwi Askan. Am na ci ñoo xamante ne bi nag ña nga ca Macky Sall, waaye tey jii bari na ci loo xamante ni nee naa la Ousmane Sonko moom ci boppam yabul askanu Sénégal. Li tax yabul askanu Sénégal muy tey jii am na fu ko askanu Sénégal taxaw, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëndu Europe bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique bi fi nekk nii tey jii di leen di ko xeexal guddeeg bëccëg te musu leen a gis wala yu demee noonu. Moo tax ma ne la ñëwu Karim Wade mënut a yàq ci Yewwi Askan Wi dara. Yewwi Askan Wi maanaam dañu jël benn ligne boo xamante ne bii pour nit gën leen ci yombul, parce que élection locale yi daf ko wane. Boo xoolee fépp foo xamante ne bi am na base ma nga fa, APR nekk fa, ñàkk nañ ko ba ci maire de Dakar. Moo tax may la parfois nag nit ñi mën nañu jaawale xam ne yaakaar ne Karim Wade politique bi mu nekkoon loolu dafa nekk ci ginnaaw. Léegi bu ñëwaatee dafay di yeesalaat, yeesalaat boobu nag temps bi du la ko may parce que 2024 rek léegi.
Da nga jàpp ni Karim Wade bu ñëwee Sénégalais yi du ñu ànd ak moom wala?
Non, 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 gëwuma ko. Dina ci maanaam du ñëpp ñoo koy beddi. Waaye dafa am benn changement bu Sénégalais yi soxla. Changement boobu noonu fi Karim Wade li mu jotoon liggéey dafa yàqu. Macky Sall daf ko yàq. Léegi su ñëwee dafay commencé waat à zéro. Léegi commencement boobu muy def day fekk ñoom Yewwi Askan Wi ñaata at ñi ngi commencé di dérouler.
Dëgg la. Léegi pour ñu jeexal si parti boobu, yow lan nga jàpp ni moom la Macky Sall di def comme politique ba tuddee ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade stade?
Waaw, politique bi dégg li ma la wax, ma ne la gis nga nit ki da ngay dellu ci gannaaw tuuti. Boo waxee ki kilifa wala ñu yedd la wala nga toog sa conscience tranquille xaw la yedd tuuti, nga xam ne yow loo mën a am. Dama la wax léegi ma ne la Macky Sall lu mu mën a am ci politique ci Ablaye Wade la. Léegi nag gis nga stade bi mu ko tuddee, dama la wax ma ne la léegi ñoom xaw ma lu ñuy ruumandaat, waaye ruumandaat bi ñuy njëkk a def muy Karim ñu amnistie ko mu ñëw. Beneen bi ci des tam amaana ndax danañ bokk parti APR wala PDS, gëwma loolu parce que ñoom ci seen bopp seeni gars yi jubóowuñu, déggoowuñu à 100%. Dama la wax ma ne la léegi boo xoolee PDS, xaaj bi ñi ci nekkoon ñëpp ñi ngi dem ci Yewwi Askan Wi.
Mais waa Yewwi Askan Wi nee nañ PDS musul opposé wu.
Non, am na ci ñoo xamante ne ñi nga xam ne maanaam comme tey bari na ci ñoo xamante ne bi ñu ngi duggoon ci biir Yewwi Askan Wi di ànd ak ñoom, léegi dañuy wut porte rek. Gis nga politique stratégie la, stratégie boo mën a teg yow boo ci gisee sa bopp da ngay bàyyi parti bi nga nekkoon. Tey ji fan ngay xool ci kaawu Bamba Fall. Bamba Fall kan moo mës a xalaat ne dina dem ci Macky Sall te moom taxaw na wax. Kon dafa am politique dafa salte. Nee naa la politique ku am ngor munu ci ne. Politique gu Sénégal nag moo salte, waaye damay wax saa su nekk ma ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko njëkk a politiqueal, parce que 124 000 prophètes yi Yàlla yónni, Yàlla moom la mujjee yónni. Kon parfois dafa am yu bari yoo xamante ni dama wax ne politique nekkul loo xam ne bon na, waaye ñun suñu jikko yi ak ni ñuy politiquer moo yàqu. Worante bi moo fi bari, waxante lu ñaaw ak di fëkk jëf, ak yow sa bopp chaque jour sa intérêt personnel ngay jiital, doo xool intérêt askan wi. Waaye politique du loo xamante ni bii ñaaw na. Am na ci nag ñoo xamante ni dañuy politique waaye amuñu expérience, amuñu xam-xamu politique, seen intérêt rek moo tax nag bu ñu bootoo ci gannaaw APR wala ñu gan bootu ci gannaaw beneen, maanaam lu seen poos, luy dugg seen poos rek la ñuy xool, duñ xool li nga xamante ne bi moom la Sénégalais yi soxla.
Dëgg la, jërëjëf Oustaz. Kon dañuy dugg si li nga xamante ni mooy deuxième partie bi, si li xewoon dimanche fii si Sénégal, muy foofee ca place de la Nation, ak ñi nga xamante ni ñooy waa Sàmm Jikko Yi. Dañoo doon def benn sitting pour li nga xamante ni mooy criminalisation de l'homosexualité, ñu woote ko fii si Sénégal. Mais dafa mel ni loolu yi ba léegi mujjul ànd. Waaye nag am na koo xamante ni daf see génn, kon ku si mel ni Fatou Ndiaye Fouta Tampi, moom dafa nemmeeku ni si sitting boobu daf see gis ay oustaz. Moom dafa génn wax ay jël ay kàddu yu ñaaw teg ko si ndoddal ñi nga xamante ni ñooy oustaz yi, naan oustaz yi doxaan rek lañ fi nekkee. Est-ce que kàddu googu Fatoumata Ndiaye war na ko yëkkati si kaw oustaz yi?
Waaw, xam nga Alaaji Demba, damay wax saa su nekk ma ne Sénégal jamono jii képp ku fi dugg ci kaawu ngóor jigéen dinañ la piéger, wala benn vaurien bu jógee ca àll ba Kenn xamu ko, mu ñëw toog xeesal ba kanam ak xëm, nga bëgg a ñëw toog ne ay oustaz. Damay wax saa su nekk ma ne Ànd Sàmm Jikko Yi, na Sénégalais yi bàyyi xel ne si xeex bi ñu nekk, ñoom décidé wuñ ko. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou da cee joxe accord am. Serigne Mbaye Sy Mansour joxe ci accord am. Pape Mahi Niass joxe ci accord am, ak ëttu këri diine yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Kon nañu bañ a jaawale. Gis nga, damay wax saa su nekk, Yàlla buy alak ngóor jigéen, maanaam addi al, maanaam askan wu yëpp lay alagaale. La xemoon ca jamono yonent Yàlla Luut ba léegi, Yàllaa nga leen di mbugal. Kon nañu bañ a jaawale. Gis nga homosexualité bi ñuy wax nii ne dañ ko war a xeex, gis nga moo gën a bon ci dëkk. Tey jii da nga ciy dégg li xew ci jumaawu bopp jamono jee passé, gis nga ko. Léegi nag fi mu nekk ni, képp koo xamante ne bi yow yaa ngi wax ci wàllu diine, dinañ la bëgg a coller motif, wax la ne la oustaz dañu la, waaye oustaz bu ko neexee doxal, oustaz doomu aadama la comme nit ñi, du mala, du waliyu, du dara. Waaye moom bu oustaz doon doxal, dañ ko fay jéggi.
Moom nee na am na ay oustaz yu ko si doxaan.
Non, non, Kooku xam nga maanaam gis nga nit boo fekkee ne da ngaa réew, sa waa askan yaruñu la, mbedd mi ñoo lay yar. Gis nga Fatoumata Ndiaye Tampi la xaw ma, man amul lenn loo xamante ne bi dina ko wax ma gëm ko. Gis nga oustaz Makhtar Sarr mooy wax, askan wi mu bokk alquran la ñu xam, te maamam ay wali yu kamaal lañu woon. Moom nag ca Fuuta la dëkk. Déggoo bari na ci ñoo xamante ne bi ñu ne ko yow yàq nga deru Fuuta. Xam nga am na ci ñoo xamante ne bi dañu ne dañuy politique ni ay kooba politique lañ. Li tax ay kooba politique ne dañuy dugg ci biir benn parti ne dañuy jàppale diw wala dañuy jàppale lu ñu lu seen ñaq lu wadd ñu lekk la ñuy soxla. Moom nag na bàyyi xel, xam ne gis nga bépp oustaz boo xamante ne yaa ngi nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi, nekkul ne da ngaa ñëw rek xool sa initiative bopp ñëw dugal sa bopp. Dafa am ay accords yoo xamante ni bii maanaam ay kayit yu leer la ñu am. Te aussi lii problème bi damay wax saa su nekk ma ne Assemblée nationale, depuis ñu commencé daw ne dañuy criminaliser homosexualité, yàgg na ñaata weer?
Bëri.
Benn Jibril Wall laa ci dégg mu wax ne nit day maandu nangam nangam, moom warta wax kenn dara parce que ci xaalisu ngóor jigéen lay dund.
Jibril War.
Jibril Wall, xam nga lan mooy problème? Ñoom ñoo protéger borom ñaari tur yi. Ba tax ne képp ku ci wax moom Fatoumata Matar Ndiaye, xam nga lan laa ko bëgg a yëgal? Na toog xam ni moom ci boppam nit ki bu fekkee da ngaa foowee sa ndaw ba toll ni nga toll, amoo lenn, lépp loo xamante ne bi yaa ngi koy soxla, da nga koy bëgg a wax, wax ci kàddu yu xamadi wala accuser nit wala wax loo xam ne tegoo ko fenn. Ñaata yoon lañ ko invité plateau, mu xuloo ba génn plateau bi dem yoonam. Kooku respecté nga Sénégalais? Kooku mën nga wax Sénégalais lu mu gëm? Xam nga lan la? Daf ci bari loo xamante ne bi Sénégalais ñooy nës nësal. Moom boo waxee li gën a maa ngi ko dégg ci interview du mu naan waaw Antoine Félix Diome nangam ak nangam. Xam nga lan la? Fii Yàllaa fi ne.
La muy jiiñ.
La muy jiiñ oustaz yi ne moom dañuy doxaan. Moom oustaz bu ko neexee doxaan.
Am nañ ci droit.
Oustaz xam nga heure bi mu am ci xaala laahu xaala rasul wala jàng alquran bu paree doomu aadama la comme ñëpp.
Dëgg la.
Moom nag li tax ma wax la ma ne la moom ci bopp boo xoolee profilam ngay xam ne kii yaramam bi dafa warasu, na xam boppam.
Yaramam bi Warasu maanaam?
dafa warasu. Maanaam yaram boo xam ne ba mu yàggee joow yàgg na, kooba politicien la. Yaa ngi may dégg? Comme moom nag dafa laal oustaz yi, man maa ngi koy défier.
Yéen ñëpp la laal.
Non, déggoo li ma la wax. Xam nga parfois sénégalais da ngay wax benn affaire, ñu bëgg ci collé motif daane ne non non non, oustaz bu ko neexee doxaan, oustaz nit la comme doomu aadama yi. Waaye moom oustaz yi soxlawuñ ko parce que yaramam dafa tilim. Borom yaram bu tilim nag, heure boobu bu la écran tiimee day mel ni sondeel bu ñu taal.
Yaram dafa tilim maanaam?
Yaramam bu tilim moom ci boppam ci lekk la xaram ci lay dund. Moo tax may la yaramam dafa tilim. Dinaa ko yëgal nag képp ku fi mës a laal oustaz sa mujj du rafet. Gis nga Ànd Sàmm Jikko Yi, li ñuy sàmm, li ñuy xeex, xeexaluñ ko ma sàmm, xeexaluñ ko ma demba. Parce que Sénégal tey ji Macky Sall daf leen waroon décorer. Xam nga li tax mu décorer leen? Muy dëkk bu am ngóor jigéen, dëkk boobu demul.
Mais est-ce que jamono ji war nañoo mën a yëkkati xeex bi? Parce que ki nga xamante ni mooy président de la République Macky Sall ne fekk muy nekk président, góor jigéen du fi am doole.
Loolu yëfu caaxaan na rek sëñ bi. Ñun ñëpp dañu seetaan ay actualité. Gis nga Macron gee, dëkk bu mu amul jàmm ci wàllu ngóor jigéen du fa yàq. Ba seen insigne franc-maçon yi, ba ci seen am na ci brassard yoo xam ne insigne franc-maçon la. Kon tey ji nañu bañ a bàyyi xel ne tey ji ñoom la xewoon ci jamono ñun ci Yàlla lu ba léegi, maanaam moom la Ànd Sàmm Jikko Yi di dindi, te Yàlla moo leen ko sant.
Bari na ci loo xamante ni bi damay wax saa su nekk, ma ni képp koo xamante ne bi mi ngi yëngatu ci wàllu ngóor jigéen, wala yaa ngi lekk alalu ngóor jigéen, wala tey ji yaa ngi leen di yaa ngi dund ci côté boobu, bu heure bu imaam waxee nga xoole ko motif. Ñaata imaam lañ fi jiiñ at mi ci wàllu woowu? Benn ci Pape Hann. Ñaata imaam? Ñaata? Léegi buñ ko bàyyee moom mooy dem ba wal. Te parfois tamit ñi koy wax ñëpp waruñoo wax. Ñiy wax ci wàllu ngóor jigéen daal di ne waaw imaam yi nangam, ñoom waruñoo wax. Xam nga li tax? Ñoom dañoo nekk ñoo xam ne tilim nañ ba pare, seen loxo mi ngi ci biir foos bi. Fatoumata Matar Ndiaye, waxuma la yaramam bu nekk ci biir foos, waaye boo xoolee yaramam nag ngay xamante ni comme yaramu barmboose ma war naa kenn jox kenn raison naan na wax na wax. Su waxee ñu wax lu ko gën a pire, parce que nag xam nañ réalité Fuuta.
Moom Fatmata.
Moom Fatoumata Matar Ndiaye nag ko xam ne ñu xam nañ réalité Fuuta. Lu tax amul jëkkër ba léegi? Ñaata sëy la tas?
Moom daa tas.
Ma ne ñaata sëy la tas? Waxuma benn, waxuma ñaar, na wax ñaata sëy la tas bu mu fontoo nit ñi. Xam nga li gën a metti mooy boo ñun Sénégal li suñu problème, da ngay dugg ci benn milieu léegi ñu ne la kee de sëriñ la wala diw la. Sëriñ warta génn dem doxi soxlaam. Sëriñ warta génn ànd ak soxnaam dem doxantu ji ànd ak moom. Sëriñ bu kuy bu doxaan ku problème kan la? La mu seq ak Yàlla, yow mi Yàlla moo Yàlla la.
Dafa mel ni Fatoumata Matar Ndiaye da leen laal.
Non, Fatma, maanaam xam nga nit ku xamadi, nit koo xamante ne bii fa nga naa yëgal ñaar. Gis nga Sénégal politique bu salte lañu def, politique bu xeet la ñu commencé di dugg, politique bu xeet. Moom ku laal Macky Sall nangam wala yu demee ni mu ne la fa bëri histoire, ñoo ko ëpp histoire foofu, ñoo ko gën a yore jikkoy doo nga daaru lu mu bax mën nañ ko ñeer.
Yéen ustaas yi.
Ba benn ci man mi toog di wax ak moom, moom ci boppam na xam boppam. Moom ku ko tiim rek maanaam da ngay waccu. Comme ba mu wax ne moom ci boppam ustaas dañ ko soxla. Nee naa la askan bi nga xamee ak mooy askanu saareen def katu lu bon amu ca, parce que fa laa jàngee alxuraan. Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ma jàngal. Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy bàyyi Makhtar Sarr, magam Cheikh Mouhamadul Fata ñoo nekk daw ca jaara ca daara ji mu may jox dars. Kon nit booy dugg ci moom di wax da ngay xam li ngay wax lan la ba pare. Moom Yàllaa ko nattoo tey ji mu yeewu juddu war a dem yori daara yem ca déedéet, yor daara ba pare yor ca ay ndaw di leen dimbali ba pare nekk nit koo xamante ne bii maanaam yore na kàddoom di ko doxal ci wàllu média. Fallou Cissé moo ko formé, dem si Yàlla, yal na Yàlla yokki leeram. Comme moom na xam moom Fatoumata Matar Ndiaye bi ñu ko xamee matul un an, lu ko fi xam ba nga ko xamee ba léegi ci yàq nit lay dox, ci wax lu dul dëgg lay nekk, ci kàcc lay nekk, te boo waxee mu ne dafa bëri histoire, ñoo ko gën a bëri histoire foofu.
Ni fa la ñuy daanalee dañ koo sotee muy affaire bu xew ci Guédiawaye diggante Aliou Sall ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara. Jamono ji Ahmed Aïdara naam moo nekk maire sax, waaye ci li nga xamante ni mooy affaire bi conseil nekk ci majoritaire ba Aliou Sall sax génn na kii ngi di Ahmed Aïdara dina dund lu métti ci mairie yi. Kàddu yooyu noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga sëñ Demba, li nga Sénégal yi problème bi mooy da ngay ñàkk ba pare bëgg a ñànki, mooy waral APR. Gis nga Ahmed Aïdara, damay wax saa su nekk ma ne la nañ dellu 3 at ci ginnaaw wala 4 bi mu yàggee politique pour jotu mairie bu Guédiawaye yàgg na. Yaakaar naa ni bu ma juumul 2014 la Malick Gakou jógee foofu, Aliou Sall ñoo remplacé ko. Waaye 2014 ba fi may wax ak yow, Ahmed Aïdara mi ngi def Guédiawaye loo xamante ne bii Aliou Sall sax xam ko, parce que ci wàllu social maanaam gis nga dama la wax ma ne la gis nga sénégalais talatuñ ku leen jox xaalis di leen nax. Da ngay jox xaalis ñu lekk koo pare, bu woote jotee ñu dem wooteel ku leen neex. Xam nga li tax ñu ne waaw dana dund lu met, Aliou Sall li mu doon nëbb Guédiawaye dafa bari. Daf ci bari ñoo xamante plus de 100 et quelques personnes yoo xam ne daf leen daan daggal salaire te mosuñu dugg mairie Guédiawaye.
Ah bon?
Yaa ngi dégg? Ak suuf yoo xamante ne bii fi mu nekk ni moom ci la daan toog di jaay ak yu demee noonu. Léegi ñi nga xamante ne bii li waral coow li muy ñoom ay nitam la bëgg ñu des ci biir maire bi protéger ko yenn suuf yi mu doon jaay. Ku ci nekk mi ngi lay proposer 3 millions terrain.
Muy conseil.
Conseiller gis nga Ahmed Aïdara dafa yëgal ñaar te naa la yëgal ñaar fitna ay du yem ci bopp bi di bopp di yem ci bopp borom. Yàlla moo ne wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna Allaaha sarii'ul iqaab. Yàlla yéen a kuy rëbb na ku yee fitna. Waaye nag ñoom ci boppam man mënu woo ñàkk ba pare ngeen jongante ay weer ngeen di ko lijjanti. Sa waay ñëw duma la dumay metti, yàkka nga àndal muy Lat Diop nga ñëw toog ba passation de service war a des, Nga commencé naan non, fii la xari jaar. Te nag dinaa lay am na loo xam ne loi mayoo ko. Benn kër munoo cee woo, munuñ la wooteel rakk wala jabar wala yu demee mu munul ne. Loolu loi bi sax da ko d'accord. Te itam parfois daf ci bari loo xamante ni nee naa la ndax dina dund lu metti, du ko dund. Ahmed Aïdara, Yàlla suturaal na ko ba amaana xam na fi mu war a mën a jaar pour defar Guédiawaye, parce que ñi nekk ci moom yëpp dañoo ànd ak moom ci dara bi dara nekkul dara. Moom nag fu nekk nii damay wax saa su nekk ma ne parfois da nga nekk ci benn mbir yaakaar ne du jeex, nguurug Yàlla rek du jeex. Waaye nag moom ci boppam na xam ne mënut a tere liggéey Ahmed Aïdara. Amaana nag fan lañ ko mën a koñe, comme APR la bokk. Maanaam liñ ko war a jox pour mu defar Guédiawaye ñu naj ko, loolu da mën naa d'accord. Waaye kanta pour dina dund lu nekk, Ahmed Aïdara lam dund ca gannaaw moo gën a metti fuuf lii.
Kon léegi Ahmed Aïdara lan moo ko si mën a fekk ginnaaw ba mu nekkulee li nga xamante ni mooy majorité foofu ca Guédiawaye?
Loolu mënu ko tere liggéey. Xam nga majorité dafay toll moment, am na ci majorité yoo xamante ne bi du majorité wu dara. Xam nga li tax du dara? Muy ko fa nekk sa bopp nga fa toogal. Xam nga tey jii damay wax saa su nekk ma ne lu toll ni marché Sambu Guédiawaye wala marché bu bees tey la fa génn ci budget yëpp, loolu rek mën na defar Guédiawaye. Kantaa nga bañ a dépendre ci budget bu la président jox. Dégg li ma wax, may la Aliou Sall, xam nga lan mooy problème? Na wax gars yi 400 millions yi, suñu 400 mille yi fu mu ko dugal ba pare. Waaye nag gor buñ boo joŋantee ñu gañe la, da ngay nangu dogalu Yàlla. Waaye mënut a teree dem Ahmed Aïdara budget ñu jox ko ko mu ñàkk ko jox. Maanaam la mu commencé liggéey, xam nga est-ce que dinaa léegi ne Ahmed Aïdara y a 10 ans ci ginnaaw mi ngi liggéey ci Guédiawaye.
Ah bon?
Mi ngi liggéey ci Guédiawaye, nit mu su ko xam. Parfois nag maanaam nit ki da nga nekk ci benn am visibilité, nga toog ci télé di def journal, émission ak yu demee noonu, nga jàpp non non non. Maanaam loolu lu ndaw la ci liggéeyam, Yàllaa ko nattoo loolu.
Social yi mu doon def Guédiawaye.
Social bi loolu ba nga koy yaree def yàgg na. Te aussi tamit am na ci mag moo xam ne mi ngi ci ginnaawam te xam ne Guédiawaye yoroon na Guédiawaye mi Malick Gakou. Xam nga parfois dafa am yoo xamante ni buñ ko ñàkkal fayda. Beneen bi ci des muy nit sa moroomum jullit mënu laa fekk ci biir bërëb di la nuyu nga ne ko bul mu nuyu.
C'est vrai.
Lat Diop, damay wax saa su nekk ma ne leen, xam nga damay wax léegi naa ko benn vidéo, ma ne leen Sonko képp ku dugg ci moom ci wàllu jongante boo ko dingatee rek ci suuf nga jëm. Nañu dellu ci ginnaaw tuuti vidéo yi. Am na benn interview bu mu génn avant ci élection locale yi, mu ne waa xaw ma nan Sonko bu duggee ci man day yàqoog nangam ak nangam. Ana mu tey? Géej moom ci boppam ay groupe ma ko perte loo, ay ñoñom ñoo ko perte loo. Kon nañu xam ne affaire bi du xaalis. Sénégalais yi ku leen jege lañ xam. Gis nga Géejawaay la fa nekk ci budget bu war a defal Géejawaay, kenn xamul nu mu toll. Marché Géejawaay bi ni ko Aliou Sall caqat caqatee moo metti. Maanaam tey ji da nga dem ba mujj gi yow doo xamatoo fan ngay dugg, xamoo fan ngay génn, parce que Géejawaay am na heure yoo xam ne mbedd boo fa dugg da ngay réer parce que amatul lampe. Comme pour naan Ahmed Aïdara dina dem wala dina dund lu métti, luy dund lu métti ma ngi ca loxol Yàlla.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax Serigne Abdou Khafor, di jaajëfal mbokk internet yi, di leen wax li la ñu koy indiloon si wàllu actualité politique ba beneen.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.